Cheikh Amadou Fadal, Cheikh Amadou Fadal day metti gi foo ko takk weesu na ko. Te lu li Sëñ Blaat Mbàkke di wax, lu nekk nee moo jara woon nit naan ko ma nga ne, waaye mi ngi nii kenn du ko wax borom yu bët. Ku mu neex na sa soxna gont marché Ocass tey, da ngay dem nag ci sa client ba nga daan jënde, nga ne ko 20 litres bidon laa soxla diw, ñaari 20 litres amul. Waaw, soo ko nee damay teel a jënd ndax màggal daf lay wax carrément. Xam nga nit ak client duñ nëbbant. Am na fi fa ma ko daan jënd, mais dañoo tëj magasin yi, commerçant yi dañ koo jël tëj, fayu ñu naar ba xoromam nag. Bi lakk gi amee, sëñ Bass Abdou Khadre dem na fa. Bi lakk gi amee, sëñ Abdou Samad Mbàkke Ibnu Cheikh Souhaïbou dem na fa. Bi lakk gi amee, ku nekk dem na fa massawu leen. Kon waa marché Ocass, commerçant yu mag ya nga xam ne ñoo yore alal ju bari ji toog fa, delloo wuñ sëñ Touba njukkal, yërëmuñ taalibe sëñ Touba yi, te du ab sag, du sutura, te teguñu ko fenn, te dañuy alak seen bopp rek, lu ñu alak de noon askan wi. Kon maa ngi lancé appel lillahi wa rasuli, bu fekkee Serigne Cheikh Bass Abdou Khadre, Serigne Moussa Nawel, Serigne Abdou Samad Mbacké Ibnu Cheikh Souhaïbou, sama kàddu gi képp ku koy dégg, soo amee taalibe bu nekk marché Ocass, ne ko takk biir googu de waruñu ko takk biir askanu Touba, ndax Touba ñiy takk seen biir dafa bëri. Waaye nun ci sunu bopp fi ne paaka bi ñuy rend ñoo ko daas yor ko di ko rendent. Ku mu neex nag bul ma weddi, yónnil sa wala nga woo ku la neex mu dem marché Ocass def vérification suukar ak diw rek, ndax bëgg nañ gañe alal ju dul jeex ci 18 safar bi, te xéewal gu ñëw Touba de noonu duñ ci perte. Waaye mel na ni dama jamono bii nu taxawe Touba dañoo toog rek di seetaan souffrir màggal gi màggal gi màggal gi, day mel ne ñi sori ñoo ciy jariñu, waaye ñi jege dañ ciy loru. Te loolu nag xol yi la, xol yi, parce que mbir bu fekkente ne bala ngaa dugg ci xabru sëñ Touba bi kenn du xam kañ la, bu fekkente ne lu jóg jëm Touba ci musiba nga protéger ko, lu ay xéewal nga bu wax mu jàll. Saa bu màggal gi jàllee, jafe-jafe yi dëkk bi dund ci mbalit, facture courant yu cher, fonce yu fees, doo am oto bu la ko manqal. Sëñ bi loolu ñun dafa mel ne jege ju sori, te ci nun la sëriñ bi ñëpp la uuf. Sëriñ Tuubaa ba muy ñaan irham jamihal wara la wax. Sëriñ Tuubaa dem na ba bind xasida ne xasida géri bépp barab bu mu ne mbégtee fay ne, wallahi lancim. Dem na ba yërëm nu, gis njariñ li nekk ci nooru daare ni, yërëm gumunu yërëm. Looloo tax sëñ Tuubaa cuqi ci Ahmadu Muxniyan taala an senna, nga xam loo tabja tabja mën nga koo fëgg mu dem. Wallahi ndeysaan, sëñ Tuubaa lépp lu mu xam ne lii dana indi ak jàppandal, yasarale mu yasar asir, gis ngeen ko secret bi nekk ci alam nasara wa dax na an kuy sarak ba ca ne maalon sor yusran ja, mooy yasarali mu yasaroon asir, te bokk ko ni mu ko tëggee ci yeneen xasida yi, diiwaan la ko def yow ma xarafa. Kon nun di nooy alak suñu bopp, nooy lor suñu bopp. Al maktum nag neewoon na xol yi, waaye Tuubaa Mbàkke gii di ñun ñoo fi nekk di lor sunu bopp. Bu ko defee jàmbur ba dëkk Thiès wala Ndar wala Dakar wala Kaolack day am fit bi, day am sañ-sañ bi, da koy ñeme, da koy ñeme. Lorante gi amul kenn kuñ ci sakkanal. Ñi ngi rey xale yi, di jël xale yi di sànni ci bassin bi, góor taxaw ren di ñaari doomam, nga gis sëtub Cheikh Amadou Fadal ñu ne ko coppet mu ne fes ba nëgë ni ñëpp ne pat. Xale yi sax ñi ngi tong tongaan, xale yi ñi ngi leen di xorñoñal, xorñoñal gu tar fii ci dëkk bi. Mën naa ñàkk de, te Yàlla di yërmande rek la nu sottil, arrahman arrahim. Te sëñ Tuubaa daf ne mooy làqukaay bi. Te man de nit foo mën a nekk leer na la ne boo ñëwee Touba tàggoo ki jafe-jafe. Ñun waa Touba waruñoo génnee jafe-jafe di ko tegante sunu biir. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Ndox mi nii ñu koy këll-këllee daaw bañ màggale ba noppi lañ ne jeex na, duutu ngeen ko gisati. Anamu ba tey sama robinet nga ne aliya ngi nii, Dara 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 dara. Branchement clandestin yi nu way neex bënn tiwoo, ku dem fay ñu bindalaw kayit nga daal di bënn. Duñ ko teg ci benn société, mais da nga gis polémique boo xam jàngul dara dikk bënn muy seeb. Ma ne noo war a dimbali sunu bopp bi nu si Yàlla dimbalee def nu ndimbal ci Sëñ Tuubaa. Yàlla dafay wàccee Sëñ Tuubaa ngir mu nekk sunu ndimbal. Du ku ñuy jël di ko fëgg ci buur. Sëñ Tuubaa duñ ko jël di ko fëgg ci sëriñ. Sëñ Tuubaa duñ ko jël di ko fëgg ci tubaab, xaju ci, bokkut ak ñoom. Loolu andiwu ko fi. Nanu xam li nu fi Sëriñ Tuubaa, li tax Yàlla wàccee ko fi, la tax yonent bi dem ba ca Yàlla ne ko jox ma ko mu xettilil ma sama xeet. Raama rasulullahi min illahi kaw ni xaddimoo abdallahi. Darajaam ni mu yëkkati ko du mbindee fa ko yëkkati. Darajati taxlu, darajati taxlu, teraanga ka ko ameel mooy Yàlla. Akrama nii bi qul huwallahu ahad. Sëñ bi Yàlla teraangaam nit amewu ko, Yàllaa ko teral. Te bi ci gën a xee kii rek mooy bi qul huwallahu ahad. Yesees dëkka nëbbu te nee na luñ fa gis du moom, soxna Jaara la. Mbokk yi, yërmande ñoo ngi koy ñaan ci commerçant yi nekk Touba ak marché buñ mën a nekk. Marchandise yi ñu nëbbu, jigéen ñi sonn nañ, góor ñi dee nañ. Góor ñi da ngay joxe joxe doo dab, ndax fi mu nekk nii ñaaru nit mënuñoo dépenser 2000 francs par jour, mënut a nekk ndékki añ reer 2000 francs. Jigéen jey dee, jigéen ñi juutu nañ, jigéen ñaa ngi segal, jigéen ñaa ngi fóot di fayu, jigéen ñi lu ñuy yàq ña ngay waas jën. Mais xanaa bu dul dara ñu yërëm suñ mbokki jigéen ñi, xam bu dépense manqué ñoo koy mottali. Te góor gu ne sa soxna dana la mottaleel. Barki démb di sama soxna mottaleel na ma, la ma ko ne jàpp ba mu demee ba dikk ba ma xoolee laa xam ne kii di mottaleel na ma, rus ba dee. Nañ leen dawal yërmande waay. Jigéen ñi nag daanañ wax dañoo noppi, waaye bis bu ngeen continuer seen noppi gi dana gën a tardé. Maa ngi siyaare ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ñaan sama message bi Touba ca kanam ak képp ku am yërmande, képp ku bëgg màggalu Sëñ Tuubaa gi réussir, joxal leen sama message bi. Maa ngi ñaan ci kàttanu Seydina Muhammad, ku mu neex ku mu naqari na jàll. Jërë ngeen jëf.